والله يرانا ويسمعنا، نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليه مطرا فساء مطر المنذرين. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما تشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة. ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل أكثرهم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح نشرا بين يديه رحمة أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. صدق الله العظيم.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk internet, mbokk Alima TV ak mbokk ñuy seetaan, ñu ngi taxawaat fii di Laabirante suñu biir, ndax ak diinu nasiha, diine laabirante rek la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan ballighu anni walaw aaya, jottali leen ma donte sax benn aaya la. Moo tax it fu ñu gisee lu baax wala ku xam lu baax na nga ko wax, ndax nag kaddu boobu may waxtaanee sax nag ñu wax tey waxtaan ci wax lu mat a bàyyi xel la. Yàlla art na ci ba tàyyi ci alquran karim, yaa ayyuha alladina amanu taqu llaha wa qulu qawlan sadida. Yéen ñi nga xamante ne yéen a gëm Yàlla, ragal leen Yàlla, bàyyi leen xel Yàlla ci lan, ci seeni kaddu. Wa qulu qawlan sadida, boo leen demee wax na ngeen wax wax bu teey bu dal. Wax na ko yéen ci Yàlla Moussa keroog ba muy am ak jotaay ak Firawna, psychologiquement sunu Boroom subhanahu wa taala mu ngi koy préparé naan ko wa qulu qawlan layyina, na nga wax ak moom wax bu dal, ndax kilifa la. Firawna nu mel xam ngeen amoon na kàttan, waaye xam ngeen ne Firawna kaddu Yàlla rek la bañ. Firawna noot kaddu mag la woon. Waaye keroog ba Moussa di dem ak moom di waxtaan ak moom, te Moussa xam ngeen Yàlla roof na ko loo xamante ne ci kaddu, ci doole, ci kattan, benn dem rek xajul ci Firawna. Waaye keroog Yàlla dafa ne ko na nga jëflanteeg moom ak diplomatie. Kon nag te jëf balaa moo tàmbali am na li ngay waxee rek dinañ la mën a uuf bu teglu la. Kaddu dafa am solo lool, mën naa taal réew bu fekkee ne dafa ñaaw. Ndax suñu Boroom subhaanahu wa taala yàgg dañuy wax naan al amalu saalih illa lazina amanu wa amilu saalihaat, dégg ngeen ko ba tàyyi. Waaye jëf ji li muy rëy rëy, li mu war a sell sell sell, kàddu gi dafa war a rafet. Moo tax aay ba ma wax loon suratul Ahzab, da ngay dégg mu naan wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum zunubakum. Gis ngeen kàddu gu bu rafetee rek suñuy jëflante day rafet. Ba pare nag qawlun ma'rufun sadaqa, nee neen kàddu gu rafet sax sarax la. Xool leen sarax du mu amee doole mbokk yi, nga wax ak nit wax ko ci kàddu bu rafet sarax la. Kàddu day refléter ci image kanam nit, bu waxee ak moom ba reetaan rek lay génn ci kàddu gi lu rafet lay doon. Waaye nit am na nu muy mel xaw a ñàng tuuti rek lay génn ci kàddu gi musiba la, yaa ngi ci Yàlla musal. Sunu Boroom subhaanahu wa taala waxaat suratul Baqara wa qulu qawlan linnaasi xusna, wa qulu linnaasi xusna, ne ngeen wax ci nit ñi wax yu rafet. Kon wax ak noonu mbokk yi, dafa bokk sax ci weer bi ñu nekk ci sunnam ñi fekk ci sa làmmiñ wax ju bon ak wax ju ñaaw. Dama koy faral di waxtaanee, wax ju bon bàkkaar la, wax ju ñaaw bàkkaar la, waaye dafa am tuuti nuance bi ci nekk. Nit mën na wax lu ñaaw mu doon dëgg. Ngeen baal ma ci exemple bi may joxe tey jii, sa yaay mën na la wool ma sa papa, aw nga ne sa papa mën na la wool ma sa yaay, nga ñëw ba sa yaay nga ne ko yaay wul sa jëkkër ji. Loolu wax la, waaye wax ju ñaaw la, du ay teggin. Wax ju teggin mooy yaay wuy sama papa. Bu fekkee ne te it sa waajur bu góor ma soxla sa papa, sa yaay, nga ne ah. Bu fekkee ne sa waajur bu jigéen sax nga ne papa, doo wax papa, doo wax yaay wuy sa jëkkër, nga ne yaay wuy sa papa, vice versa, wala nga ne papa wuy sama yaay, waaye doo ne yaay wuy sa jabar, papa wuy sama jabar. Loolu ala kulli xaal lu ñaaw la. Wax ju bon nag xam nañ ko, xaste wax ju bon la, jëw dëgg la, leneen la sax, waaye wax yi xotti war ma doomu aadama lu ñaaw la. Te xam ngeen ni fi mu toll nii dëkk bi nag Sénégal yooyu Yàlla ñu ñettoo jotaay bu ñu am bu njëkk ba neen wax naan jigéen yaa fi dàq jëw, waaye léegi jëw ak réseaux sociaux yi dafa doon loo xamante ne lu gaaw la. Waaw, lu gaaw la. Da ngay romb rek gis diw ak diw ànd rek nga taal sa WhatsApp tàmbali ne diw gis naa diw ànd, wax ko yére bu mu sol ba sax wax ko fu mu jëm. Subhanallah. Te léeg-léeg nii dama naa nit ñi defatuñu benn bàkkaar, nit ñi ay bàkkaar la ñuy def. Day gis koo xamante ne day toog di waxtaan ak diw, nekk mu koy enregistré, maanaam yaa ngi enregistré nit sans son autorisation, ba pare nga partagé ko. Te loolu tamit lu ñaaw la. Li muy indi nag tey jii rëg-rëg yu ak jafe-jafe yi nga xamante ne suñu société yi am na ko. Kon nañ def nànk ci réseaux sociaux yi.
Dama koy faral di joxe exemple, ndax dafay bëri nit yu bëri ñëw naan la man de dégg talatuma dara ndax WhatsApp bi wala Instagram wala Facebook, ba léeg-léeg sax day jël sama temps. Mu ne fa am waxtu yoo xamante ne boo ci nekkee da ngay fay sa portable, démarqué wu sa portable, nekk sa yitte. Dem nañ ba nga xamante ne sax au sein d'une famille, pour ñu toog am benn jotaay boo xam ne waxtaan, ku nekk di échanger ak sa morom sax dootuñu ko amati. Subhanallah, fu ñu jëm? Parce que da ngay gis ñoo xamante ne da nga dugg ci kër nuyoo, nit ñi bopp lañ lay fayee wala tànk lañ lay fayee wala loxo lañ lay fayee. Kon nag mbokk yi, waxtaan baa ngi noonu, dama ibbi woon rek piste de réflexion, ñu bàyyi ci xel di wax mbokk yi ba beneen jotaay incha allahu taala ak waa Almar TV. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.